Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki Sénégal, bokki bitim réew, maa leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci ne ci turam ak santam, di leen balu àq te di leen bal àq, di leen wax ndéwénati, di ñaan ñu teewee ko ay ati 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 at ci barki yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci barki Sëriñ Tuuba. Di ñaan élection yi nga xam ne campagne bi démarré na tey, ñuy ñaan ci kàttan ak Yàlla, màgg bu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dooley borom Tuuba, nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim te génn ci ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tey ñaan ñëpp ñaanal son excellence le président Alaaji Macky Sall, ñu am ndam lu yaatoo yaatoo yaatu ci Assemblée nationale, nga xam ne dina ko permettre mu mën a liggéey li mu war a liggéey. Ndax bu fekkee ni amul majorité Assemblée nationale, loolu day gàllankoor doxinu réew mi, ndax kon réew mi dootul mën a dox ni mu war a doxe. Kon na ñëpp bàyyi xel ci loolu. Te it wax dëgg Yàlla, président def na fi loo xamee ne lii ku xool gis, kon jar na ñëpp jàppale ko ba mu am majorité Assemblée nationale bu kenn du nattable. Bu loolu jàllee nag, ñu dellu si ci suñu département, département Bambey, siyaare ministre conseiller coordonnateur Mor Ngom, di siyaare honorable député Alaaji Ibrahima Fall Khalil, di suñu xarit, di suñu wëllëre, di suñu doomi ndey, di siyaar le président conseil départemental Babacar Ndiaye, di siyaar excellence ambassadeur Alaaji Dia, di dellu siwaat moom mi nga xam ne moom la Yàlla jiital mu nekk coordonnateur comité électoral département de Bambey. Ñoo ngi koy siyaar bu baax, di ñaan lii ñu ko def, Yàlla na ko ci Yàlla defal ci département bi ndam lu yaatu lu kenn du natable. Ba tax na noonu ma leen ko waxe ci honorable Alaaji Ibrahima Fall Khalil, nga xam ne moom lañ jiital ci liste département Bambey bu Benno Bokk Yaakaar, mu ànd koog soxna Kumba Diop ak suppléant Ibrahima Fall Khalil Mathioro Fall ak suppléant soxna Kumba Diop Mbène Diouf kër Reefan. Ñoo ngi ñaan daal ci Bambey, góor ak jigéen, mag ak ndaw, na ñépp àndandoo jàppale leen, ñaanal leen ba le 31 juillet, balaa 6 heures jot, victoire bi kenn dootu ko nattable. Ñoo ngi sàkku ñaan ci réew mi yépp, ñu ñaanal leen ba Yàlla defal leen ndam ci kàttan ak Yàlla, doole yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di balu nag Sénégal yépp, rawatina département Bambey, rawatina kor Benno Bokk Yaakaar, mboolem ku ci nekk ci Sénégal ak département bi, ñoo ngi leen di ñaanal, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen ñaan ndam lu yaatu, di ñaan Sénégal yépp it ñu ñaanal leen ndam lu yaatoo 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 yaatu lu kenn du nattable. Noonu la ñuy siyaaree nag suñuy xarit, suñuy am di jàmm, suñuy mbokk Sénégal ak li ko wër ak bitim réew.
Europe, Asie, ñëpp ñoo ngi leen di siyaar, di leen wax ndéwénati. Jërë ngeen jëf. Sénégal, Sénégal ca kanam! Vive le président Alaaji Macky Sall, excellence. Ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal ndam lu yaatoo yaatoo yaatu. Jërë ngeen jëf.